Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu artisan yi région de Dakar, di la gërëm, di la sant ci jëf yi nga xam ne jot nga koo jëf ci artisanat, ndax ba nga fi ñëwee ba léegi daanaka ay guléet ba ci artisanat bari na ci, te loolu nekk na loo xam ne artisan yi yëpp yëg nañ ko te xam nañ ko, te it nawe nañ la ko, ndax te itam gërëm nañ la, sant nañ la ci sa jëf. Noo ngi wax li nga xam ne si ne aussi tawat la yoo xam ne tawatu artisan yi, te bëgg nañu mu ñu mën nga mën cee jàppale bu baax a baax. Li ci njëkk mooy village artisanaux yi nekk ci région de Dakar dañoo dégradé trop, surtout bu mel ne village artisanal bu Soumbédioune, nga xam ne ima ganu marque bu ñu mas a am daañu ko fi indi, muy président de la République wala première dame wala premier ministre, ñëw nañ fi ba tàyyi ñu teeru leen. Mais léegi dégradé na ba nga xam ne sécurité ba ca war mënatu la nekk, ba tax na ñooñu xëy na bareetuñ fi ay tànk. Nu bëggoon nag ñu moderniser ko, te noo ngi ceeg plan boo xam ne vraiment defal nañ ñu ko, te itam am na muxtaar lool, te bëggoon nañu loolu ñu mën nu cee jàppale. Village artisanal bu mel ne Guédiawaye moom itam am nañu plan, te itam bëgg nañ koo defar ba mu méngoo ak ni jamono tëddee, ndax bëgg nañ dara bañ koo dàq ci Guédiawaye. Te it bëgg nañ ko moderniser. Dana tax ña fa nekk gën a sawar, dana tax touriste bu ñëw itam man faa àgg dem gis ko na mu ko war a gisee. Village artisanal bu Rufisque moom itam bëgg nañ ñu jàppale nu ci bu baax. Noo ngi ci doon waxtaan ak APIX, parce que TER bi dafa jaar ci digg bi ba wàññi na ci lu baree baree bari, waaye noo ngi bëgg itam ñu jàppale nu ci pour lu la fa des ñu mën koo defaraat, mën nañ koo defaraat ba lu ñu bari mën caa xaj. Loolu président ñi ngi la koy ñaanaale. Bi ci des itam mooy noo ngi ñaan ministre yi nga xam ne si ne ñoom ñoo seq artisanat, ak parce que daanaka artisanat dafa transversal, parce que ba daanaka ministère bu ne am nga ci wàll. Yooyu ñoo ngi bëgg vraiment ñu gën koo mën a organiser waat, gën koo dajale ba mu gën a mën a nekk benn, ndax bu nekkul benn day naqaree liggéey. Loolu itam nag ñu ngi ciy gërëm ministre Papa Amadou Ndiaye mi nga xam ne si ne moom nga nu jox, ndax wax dëgg Yàlla lim ci man itam mi ngi koy def. Mi ngi seeti sax ay morom ministre am, bàyyi du téléphoné, du def, day déplacé wu dem seeti ko. Képp koo xam ne jàpp ne yor nga loo xam ne war nga caa mën a jàppale artisan yi, day jóg taxaw. Mi ngi recevoir aussi artisan yi yëpp, di organisation professionnelle, di chambre de métier yi, di waxtaan ak ñoom pour xam ban yoon la war a mën a jaar pour mën a gën a moderniser secteur bi, modernisation bu gaaw boo xam ne dana ànd ak njëriñ. Loolu it am nañ ci yaakaar bu baax nga dolli ko jàppale, ndax itam ministère bi da moom budget dafa war a nekk budget bu yaatu, ndax artisanat dafa rëy te lim yor lim boot yaatu. Bi ci des itam maanaam li nga xam ne mooy foire bitim réew yi, ñu gën cee mën a jàppale artisan yi, ndax léegi suñuy dem seen lépp ñoo koy def, te loolu dafay diis lool ci ñoom. Te ay jamonoy Sosepra dañ daan jënd stand boo xam ne pavillon Sénégal lañ koy tuddee. Su ko defee bu ñu demee mu ànd ak benn encadreur boo xam ne day jóge ci société bi, su demee day am bureau toog fa, artisan bi di jaay, ku bëgg a commande wala dara nga dem wax ak moom, mu jël commande yëpp, bu ñëwee dellu si joxaat ko artisan yi, ñu liggéey ko, ñu libéré ko. Loolu daana am, te itam loolu gëj na am, waaye ñi ngi lay xamal ne loolu itam suñ sañoon mu dellu siwaat bu baax a baax a baax a baax. Te itam ñu xam ne nga xam ne suñu bët ñu ngi koy teg ci li ngay def bu baax, parce que danoo am yaakaar ci li lay wax, ndax gis nañ ne lépp loo xam ne dégg nga ko ci sa nopp bii muy loo xam ne njariñal réew mi la, yaakaar naa ne amul ci lenn loo xam ne da nga ko tànqamlu. Kon nag noo ngi lay ñaan lii nga ñu def na ko. Formation yi itam ñu gën ñu cee doon, ñu gën ñu cee jàppale waat. Lu mel ne 3FPT mi ngi ñu ciy jàppale, waaye nag bëgg nañ mu gën a yokku, formation yi gën a yokku, équipement yi itam ñu mën ko fexe ba moderniser ko, ba am ay équipement yu dëppoo ak jamono yoo xam ne artisans yi daañu mën di compétir au niveau international, ndax jamono dafa toll foo xam ne am na loolu boo ko amul mënatoo compétir ci international, parce que ay normes dafa am yoo xam ne foog ngay am ab formation pour xam ko, waaye il faut nga am équipement aussi yu méngoo ak yooyu. Lu mel ne aussi bant yi nga xam ne garab yi dañ ko war a sàmm, noo ngi koy sàmm ñun ñëpp, waaye yi nga xam ne dafa dee te wala mu daanoon, ñu koy jël di ko yóbbu ci beneen réew.
Boo xam ne bokk na suñu réew, noo ngi ñaan itam loolu ñu mën koo dogale de jox ko sunu artisan yi bañ mën koo liggéey. Bi ci des itam, bu ñu mënee am benn comptoir d'achat pour bois, ñu mën ko jëli feneen, andi ko, def ko hors taxe, jox ko artisan yi ñu liggéey ko pour mu mën a yomb. Su ko defee, bu dee hors taxe it, artisan bi koy liggéey day fay taxe. Kon loolu itam noo ngi ñaan nga defal nu ko. Noo ngi ñaan bijoutier yi, seen comptoir bi nga xam ne aussi taxe bi ñu teg ci or bi dafa metti lool. Nañu fexe ba trouver leen benn formule boo xam ne daañu mën a am or, man di ci liggéey, man cee, ndax bu ñuy liggéey, ñoom daañu liggéey jëriñ réew mi, waaye daañu jël ay xale former leen ñuy liggéey. Gannaaw bi loolu itam, li ñuy liggéey dañ koy yóbbu bitim réew, jox Sénégal aw tagg ba noppi delloo si ko waat muy devise, mu dellu si. Lu mel ne maroquinier yi aussi bëgg nañu élevage su crocodile. Waxoon naa la ko, ne woon naa la itam jësig yi dañuy am carte d'identité comme nit. Léegi dañoo bëgg élevage boo xam ne buñ ko amee ëllëg daanu mën di liggéey deru jësig yi di ko yóbbu bitim réew, te bu boobaa duñ ci am benn problème. Mais fii mu ne tey, kenn kuñ ci jàpp ku ne mi ngi mel ne yaa ngi yor dorog. Te wax dëgg Yàlla, métier la boo xam ne si ne jamonoy Sosepra bi ñu defee étude bi, dañ ne woon bu dul convention bi, fekk 100 ans moo fi métier moo xam ne warul am problème. Te ne waaye nag problème dugg na ci, ndax loolu kon nag saafara si mooy élevage crocodile. Gannaaw loolu itam bëgg nañ tannerie moderne boo xam ne lii fi ay der di màggal, di gàmmo, di Tabaski ak bis yi nga xam ne du yooyu yëpp, li ñu fiy rey ci ay der bari na lool, te dañ koy génne bitim réew, dem, buñ ko defaree ba pare, jël premier choix ba téye ko, jël deuxième choix ba téye ko, andi lu troisième choix ba dina ko jaayee lu cher. Léegi nag dañoo bëggoon am tannerie bu moderne boo xam ne suñu der daanu ko mën a defal suñu bopp, man cee liggéey, man cee jaay bitim réew, mu nekk koom-koomu Sénégal. Président de la République, yëf yi bari na, waaye tey lii laa lay yóbbante, di la ñaan nag nga jàppale nu ci, ba ñu yëg ne jàppale nga nu ci. Loolu moom, ni ngi la ko ñaan bu baax a baax. Di ñaan artisan yi aussi nañ la bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax nit kat amul lu may boppam, te képp ku lay dimbali ci sa soxla, bu soxlaa war ngaa taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.